Maa ngi tudd Charles Styles, artiste graffeur, bokk ci benn collectif bu ñuy wax Undu Graf, basé wu en diggante Yëmbal, Malika, Kër Massar. Lii mun na boo doon expliquer ci graffiti, mun naa ne semi wild style la quoi, parce que daa am wild style, am semi wild style. Wild style mooy li bind bi nga xam ne day jaxasoo de telle sorte que boo koy lire da ngay am problème. Mais bu dee bind boo xamante ne maanaam jaxasoowul yenn jaxasoo yi, boo taxawee à distance bi nga ko mën a lire, semi wild style lañ ko wax. Man semi wild style laay def parce que instant bi benn événement boo xamante ne ñëpp dañ fi ñëw, am na ñoo xamante ne ñu maîtriser wu graffiti, pour ñu may leen possibilité pour ñu mën a lire affaire bi, moo tax ñu def ko mu soft quoi, mu nekk semi wild style. Waaw, maa ngi bind si ginnaaw kaay teg, parce que événement bi kaay teg coffee la quoi, kaay teg coffee. Léegi dama bind kaay teg, sama beneen copain bi def kaay teg coffee quoi, coffee. Waaw, noonu la fa demee, waaw.
Vraiment affaire bi rafet na trop, mais jël na temps. Pourquoi graffe bi di jël temps?
Bon, boo gisee graffiti di jël temps, parce que man su may liggéey damay bëgg finesse quoi, damay bëgg finesse, damay bëgg liggéey boo xam ne day set wicc, ku ñëw ak par rapport ak nu ma koy joobee ak bombe yi, waaw, dina ne waaw, mais waa ji moom la moo nekk ci loxo mi quoi. Parce que graffiti dafa laaj finesse, nga muy set, trait di jub, muy clean quoi. Loolu foofu la ñuy remarqué graffeur boo xamante ne maîtriser lu muy def. Mais graffeur bu maîtriser lu muy def rek, mun na bii job da nga faa gis trait di dëng wala muy siit affaire yooyu noonu. Mais man sama liggéey moom dama basé wu ci trait yi muy jub, moom finesse, mu clean quoi, mu set ba ku ko gis rek kontaan ci quoi. Man noonu laay joobee. Waaw, man moom loolu sama domaine la. Graffeur moom yemul kese si support yi. Ñu dañuy graffe si support, si différents supports. Waaw, comme man damay graffe ci mur, en même temps damay def streetwear, damay def ay t-shirt yoo xam ne typique lettrage graffiti lay def. Waaw, te bokk naa ñi ko njëkk a def Sénégal. Te ba fu ñu toll nii, bon, lettrage graffiti yi ñuy gis ci ay t-shirt, la plupart mën naa koy def. Boo demee si Facebook nga gis lettrage yoo xam ne ay graffiti la, mu yem si t-shirt rek, man la quoi. Waaw.
Bëgg ma graver ko, bon, da ngay dem xool sama page Facebook, Charles Style terminaison S, Charles Style terminaison S, wala nga dem sama Instagram, di nga gis sama liggéey foofu ak sama affaire yi may job, t-shirt yi ak design yi may def yëpp, waaw.
Ci réseaux sociaux yi daal active nga ci.
Waaw, réseaux sociaux actif naa fi. Des fois su ma demee si événement yi tamit, yow damay am ay carte de visite yoo xam ne su ma demee dem ko distribuer gars yi tamit, waaw.
Yow da lay arrivé ngay génn hors du Sénégal di liggéey graffiti wala?
Waaw, bon, pour l'instant nag mosuguma génn Sénégal quoi, mais sous région bi dem naa fa. Waaw, sous région bi dem, mais comme génn ay à l'extérieur, dem en Europe, mosuma ko dem quoi, mais sous région bi moom damay dem ay festival, waaw. Sama kàddu bu mujj mooy, bon, ñu gouvernement bi tam mu jéem a xool nu mu jàppalee graffeurs yi, ñu gën a am, ñu mu gën a accessible si yenn secteurs yi quoi. Waaw, mu ko defee, parce que graff dafa nekk benn art boo xamante ni population bi day jëriñ population, parce que mur tey boo si graffé mun na fa def 10 ans di jëriñ askan bi, par rapport ak par panneau publicitaire boo xamante ne boo ko defee si mbedd bi am durée déterminée. Mais graffiti boo ko defee si mur mun na fa def 10 ans, 20 ans, du jógee foofu te day njëriñ askan wi. Waaw, te dafa nekk support boo xamante ne ci communication, dafa nekk support bu gaaw ci communication. Moo tax képp koo xamante ne bu nga def sa communication mu gaaw, bon, da ngay jéem a contacter graffeurs yi quoi. Waaw, SANKIS TV, bon, vraiment ci déplacement bi, parce que lii moom yombul quoi. Waaw, nit bàyyi ay yitteem ñëw pour couvrir benn événement boo xamante ne kenn fay ko, kenn jox ko ci dara, xam nga mu paas ñëw. Bon, loolu dañuy def lu dul saluer initiative bi, di leen remercier bu baax a baax, di leen ñaanal affaire bi gën a jëm kanam. Waaw, fu ngeen li ngeen bëgg mu Yàlla jox leen lu kawe seen njort. Waaw, vraiment kontaan nañ quoi.